Auzu billahi sami min sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alsamadu fard, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Yéen mbokk yi nga xam yéen ñu suivre seen page YouTube PMG TV, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ne fa nga nekk ñu ngi lay jox sa wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sunu bopp. Yal na Yàlla dafa leen jàmm. Xam naa bu ko defee rek, tey dañ leen di indil benn astuce comme ni ñu ko yàgg di leen ko defee ci seen nga xam ne di leen indil ay njariñ tout le temps ci plante yi rek, chaque jour ak lu bees lu leen di indi loo xamante ne boo leen ko suivre seen njariñ lay doon. Waaw, te kenn ku ne mën nga cee gis sa bopp. Moom la leen PMG indi. Xam naa di ñaan rek ngeen gën a abonné, di tey partager vidéo yi, day am solo, te di ko te di abonné. Waaw, bu ko defee tey dañ leen di indil benn plante boo xamante ne ñu bari xam nañu ko, mu nekk nii ci palaat bi nii. Tey dañ leen indi benn plante boo xam te yéen ñëpp miin ngeen ko, wala sunu mbokk jigéen ñi xam ne ñooy nekk ci waañ bi, ñoom miin nañu ko, xam nañ ko. Ñoom en général roof lañ koy wax, roof ñoom, waaye persil la plante, waaye ñoom roof la parce que ñoom ñoo koy dañ koy roofee seen jën yi. Waaw, buñ dee togg ay añ ak yooyu, moom la ñuy roofee ceebu jën benn mbay bi ci jën yi, incha Allah. Xam naa ñoom ci njariñ boobu rek la nekk, loolu rek lañ ci xam, safal ko, defa ci kaani, def ko ci jën bi. Mais am na yeneen njariñ yu ci nekkat yuñ ci indi, moo tax ñu di ko indi. Persil bi tey, li tax ñu indi leen ko mooy ñi nga xam ne parfois dafa nekk loo xamante ne dafa baax ci koo xamante ne dafay faral di am ndigg luy metti. Léeg-léeg da ngay gis ñoo xam ne dañuy faral di am ndigg luy metti, am ñoo xamante ne dañuy souffrir néew kàttan ci wàllu sëy. Waaw, yooyu yëpp ay njëriñ la yoo xamante ne persil bi da koo làmbuwaale, te dafa am lu koy waral léeg-léeg. Te beneen bi mooy dafay raxas say rein, daf koy nettoyer, daf koy fóot ba mu set pour que sa deret bi mën a amélioré wu. Waaw, ndax di ngeen gis léeg-léeg nit am ay problème mu rein ba bindul ko ay jafe-jafe. Lii baax na si, bu ko dee jëfandikoo du mos am problème mu rein, ndax ay rein du loolu nag dama leen di wax sabab bi tax ñuy wax léeg-léeg nit di am ndigg li metti. Bu dul sabab yi dañee, en général ndigg li metti lu koy indi lu ci ëpp problème mu rein la. Bu nekkee nit ki dafa am ay deretam dafa tilim, rein yi commencé am problème, da ngay gis day commencé di souffrir ndigg luy metti. Moom nag mën na koo bañ a xam. Waaw, bu fekkul ne moom dafa nekk koo xamante ne dafa mos a gaañu ci ndigg, parce que yii moo koy sabab. Bu ci yii dañee laa bëgg a wax, mooy koo xamante ne dafa gaañu ci ndiggam, gaañu bi maanaam daf doon yëkkati lu diis ba lu diis loolu sonal ko, mu indil ko jafe-jafe. Waaw, mu indil ko jafe-jafe te du ko xam. Parfois nit loolu dina ko dal, mu yëkkati lu diis di ndiggam raq wala mu rax, comme ni ko wax di waxe, mu ko te du si bàyyi xel, mu dem ba ay jamono mu di ko sonal, wala boog mu mos a daanu, mu indil koy jafe-jafe, ndigg li rax. Bu ko defee yax bi mën na mooy wala mu indil koy jafe-jafe, wala colonne vertébrale. Bu ko defee loolu da koy def ay problème, ay courbature, ndigg lu metti. Loolu mooy faral di indi ndigg lu metti. Nit ki di yëkk lu diis wala mu daanu wala muy def effort bu diis ba gaañu ci, wala boog mu def faux pas ndigg, parce que yaram nit dafa sensible, parfois du si bàyyi xel, mais léeg-léeg am na yu ndaw rek, léeg-léeg nga def lu ndaw, def benn faux pas, mu indi la jafe-jafe ci sa wàllu yaram te doo ci bàyyi xel. Mën na metti tuuti, sedd, nga foog ne bàyyi na, nga dem ba ay jamono muy soog a ñëw di feeñ, di yëngu, fekk doo xam sax fi nga gaañoo woon fan la. Bu ko defee fu ne nga dugg fa. Wala boog ngelaw dina koy def tamit. Bu fekkee nit ki dafa am ngelaw, ngelaw dinay wàcc ba sa ndigg bi di dajaloo foofu. Bu ko defee di dox, mu lay def ndigg li metti.
Yooyu parfois dafay am. Yooyu mooy faral di indi ndigg li métti, wala jigéen ñi nga xam ne dañoo wasin ba pare, xëj na nit ñu amee wasin mu am jafe-jafe, yooyu tamit dina leen di faral di def ay ndigg yu métti ñu di ko am. Waaw, bu dul lii nag, problème nga am problème mu rein mën na ko indi. Moo tax na ma indi leen bii. Bii nag boo ko dee jëfandikoo daf koy nettoyer ba mu set. Bu fekkoon ne da nga koy sentir ay ndigg yu metti, mën na dem ba deñ bu soobee Yàlla. Boo ko dee jëfandikoo de temps en temps nag, moom persil bi noonu la baaxee it ci nit ki nga xam ne dafa néew kàttanu sëy, mu di ko naan. Boo ko dee naan dafay yokk sa kàttan, dafay dooleel sa kàttan. Waaw, parce que nit ki, ndax lii day fóot sa deret ba mu set, te en général nit ki bu fekkee deretam dafa tilim, naqam tilim, loolu daf koy day tax aussi tamit dafay néew kàttan ba du mën a sëy. Waaw, day néew kàttan ba du mën a sëy sëy bu baax. Loolu dina indi jafe-jafe. Te lii boo ko dee jëfandikoo dafay fóot sa deret ba loolu dafay deñ. Bu fekkee it da nga am problème mu bi mu wax sànq, mooy ndigg li metti, wala boog nga say problème mu rein, nga di ko jëfandikoo tamit, maanaam dina ko nettoyer ba mu set, moom kii bi, persil bi. Moo tax ñu indi leen ko pour que ngeen xam ko di ko jëfandikoo. Jëfandikoo bi nag lu yomb la, mooy bu la neexee nga tàngal ndox ba mu tàng ba mu bax, nga sotti ko ci, ub ko, bàyyi ko ba mu yëbb, nga daal koy jël di ci naan lu toll ni kaas bi. Moo tax nit ñi gis nga moom moo nekk nii, moom laa defar nii won la ko nga xam ko. Waaw, bu ko defee nga def ci lu tolloo kaasu 8 rek wala kaas yi, nga di ko naan. Boo xëyee nga naan si, bu ngoonee nga naan si, wala boog boo xëyee nga naan si, bu bëccëgee nga naan si, bu ngoonee nga naan si kaas. Boo ko saxoo, incha Allahu rabbi, dina raxas sa yaram, dina dem ba nekkaat xale. Da ngay dem ba sa deret bi dafay set, te nit ki bu deretam setee bu mu fóot dafay delluwaat nekk xale. Nit sax dina gaaw màgget, fekk problème mu deret la rek. Mais bu fekkee sa deret set na ni war a set, màgget sax doo ko gaaw a def, te sa kàttan tout le temps da ngay gën a am kàttanu physique, da nga koy gën di am. Te bu sa deret setee sax dafay tax tamit sa xel dafay leer. Waaw, da ngay am esprit bu sain. Bu lii nii bu la neexee it nga baxal ko ba mu yem, maanaam nga sotti ci, daal ci ub, daal koy ub ba mu yëg ne mu ngi tàng rek di bàyyi, nga daal koy wàcce, daal di tëj, bàyyi ba si kanam nga daal di xelli. Moo nekk nii. Bu ko defee nga di ko naan kaas. Gis nga moo nekk nii ci baraada bi, moom laa baxal na le. Am na nag beneen kii bu ma ci def boo xamante ne xëy na bokku ci, mais man maa ko ci def, sama expérience la. Lii laurier la, laurier boon ko gisee xam ngeen ko. Man bu la neexee mën nga ko see def, du obligatoire nag, mais li tax ma def ko ci, gis nga lu ndaw rek laa ci def, parce que laurier bi waxoon naa leen dafay faj ay crampe, moom tamit dafa baax ci affaire seytaane, mais mën nga ko cee def boo ci defee benn xob. Bu la neexee te mën nga ko see bañ a def, nga baxal ko. Bu ko defee nga di ko jël kaas par kaas di ko naan. Kon sama mbokk yi, lii laa leen indi woon tey ci seen site YouTube PMG TV ak seen page TikTok. Bu ko defee ngeen ñu siiwal ci TikTok bi ak ci YouTube bi, di ngeen fa fekk yu am njariñ, yu am solo. Ñu leen di ñaan ngeen di gën di abonné, di partager wu. Bu ko defee di nga ko mën a naan. Gis nga man dama koy naan. Bu ko defee nga di ko jël paas, du la wàññi daal, te amul benn effet secondaire. Ngeen am jàmm, ñu am jàmm, ba beneen yoon ak jàmm, incha Allah rabbi. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.